Kon tawféex la ci wane ne kon liñ doon jàng yéen nañ ko doon bàyyi xel. Te it bi ma xoolee tontu yi yu baree bari yi ci ëpp baax na, xëy na bari gum bari sax moo tax ñu bari amuñu feedback, maanaam amuñu retour ci seen copie. Waaye loolu moo tax kon dañuy tàmbalee foofu rek avant ñuy réviser li passé woon, dañuy dem ci question yi nga xam ne moom lañ joxe woon, ñu répondre ko. Su ko defee ñi nga xam ne amoon nañ ay lacune ci benn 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 ci ay kii rek, ci ay tontu, ñu xam ne lii mooy la bonne réponse. Waaye ci gàttal daal nañ jàpp ne moom ni ma ko waxee ne 80% ci ñi tontu ñëpp seeni tontu baax na, seen réponse baax na. Ñi doon jàngit daanaka lu mat 80 ba jëm 85% ci ñi doon jàng ñoom ñëpp indi nañ seeni kii, seeni copie, jéem nañ te tontu nañ tontu yu jaar yoon. Kon su ko defee foofu la ñuy tàmbalee rek ci réponse yi. Mel na ne laaj bu njëkk bi dañ doon laaj buñ waxee tasawudu sixaar maanaam lan lay tekki, tasawudu sixaar lan lay tekki. Loolu ci misaal ku mel ne Sëñ Abdou Xaadir ni tontu woon na ko, te lim ci indi woon tamit noonu la, maanaam rek mooy li muy tekki mooy rek viatique wala yóbbal. Yóbbal buñ ko waxee rek mooy ay xikam ak ay conseil yoo xam ne dañ la koy jox rek ngir nga di ko jëfe sa àdduna. Kon tasawud sixaar mooy viatique des jeunes, mooy yóbbal boo xam ne ngir ndaw ñi la. Ñaareel bi mooy tasawud sixaar kañ la ko sëñ Tuubaa bindoon, lu jiitu muy dem ci géej gi wala ginnaaw géej gi? Loolu it ñu ci ëpp tontu nañ ko, mooy ginnaaw géej gi la ko bind. Comme niñ ko waxee woon ne li tax ñu xam ne ginnaaw géej gi la ko bind it mooy waxeen wi ni muy waxee ci lañ ko seetlu. Ñetteelu laaj bi ñu wax ne fan la sëñ Tuubaa bindee téere bii di tasawudu sixaar, fan la ko bindee? Loolu tamit li ci gën a siiw ci li boroom xam-xam yi murid di wax mooy Mauritanie. Loolu it gis naa ne daanaka ñëpp indi nañ ko. Beneen biit mooy fan la murid yi boroom xam-xam yi fan lañ sukkandiku ba wax ne tasawud sixaar sëñ baa ngi ko bind, sëñ baa ngi ko bindee ginnaaw géej gi, fan lañ teg loolu? Loolu tamit ñu ci bari tontu nañ ko, mooy fiñ ko teg mooy rek waxin wi, style bi nga xam ne moom lay waxee. Dañoo gis ne waxin wi kat sëñ bi lu jiitu muy dem ci géej gi daawu ko def, lu mel ne di wane may yi ko suñ borom defal. Boo xoolee buñ duggee ci téere bi danañ ko gis, bu ma lim naan lii jamaa lii xamaa ak chakartuhu ala firaqiyal xisaab, maa ngi sant Yàlla bi nga xamee ne tàqali na ma ak xisaab, kenn du ma xisaab samay mbir, ak naan sunu borom mooma notal samay noon, dogalub Yàlla du jëmee ci man lu dul aw yiw, xeet yu mel noonu. Loolu xeeti wax yooyu moo tax ñu jàpp ne ñu gis ne kon wax jii kat ginnaaw géej gi la. Juróomeelu laaj bi mooy tasawudu sixaar yan xaaj yi nekk ci biir tasawudu sixaar, maanaam lan lay jàngale, quelles sont les grandes parties de la religion, mooy xaaj yi diine yi nga xam ne moo nekk ci tasawudu sixaar, te mooy al iman, al islam, al ihsan. Loolu tamit mel na ne tontu yi leer na te ñu bari it ñi ci ëpp tontu nañ. Waaw kay, kon loolu mooy ñetti xaaj yi: al iman, al islam, al ihsan. Iman buñ ko waxee mooy li concerné xol bi, mooy gëm. Islam buñ ko waxee mooy li concerné cër yi, mooy les pratiques, julli, woor, natt azaka, jaamu Yàlla, dem Màkka, nangam yu mel noonu, loolu mooy islam. Ihsan nag buñ ko waxee mooy tamit li ci xol lay aju, mooy nan ngay perfectionner, nan ngay sellalee lii ngay def nii, jaamu Yàlla gi nga di ko def te Yàlla rek tax. Kon ñett yooyu mooy les trois parties de la religion. Juróom benneelu question bi mooy ñetti xam-xam yi nga xam ne wala ñetti science yi nga xam ne xam nañ ne moo nekk ci téere bi te moom mooy diine. Yooyu yan ak yan la? Ñu ci ëpp tontu nañ ko, mooy tawxiid, tasawuf, wala boog tawxiid, fiq, tasawuf. Tawxiid mooy science bi lay jàngal al iman, fiq mooy science bi jàngale islam, tasawuf mooy science bi jàngale al ihsan, rafetal. Kon noonu ñett yooyu la. Juróom-ñaareel bi mooy xadis boobu nga xam ne moom laa fi doon nettali, nga xam ne ci lañu mën a sukkandiku ne diine kat ñetti xaaj yi la, mooy xadis boobu nga xam ne Jibril dafa ñëwoon ci yonent bi, te bi mu ñëwee xamuñ kan la, mu ñëw di laaj yonent bi ne ko lan mooy imaan. Yonent bi ne ko imaan mooy nga gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm alquran, gëm bis pénc, gëm nangam nangam. Ne ko lan mooy islam? Mu ne ko islam mooy nga tudd baati seede yi, di julli, di woor, natta asaka, soo ko mënee nga dem màgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisul tamit mu ngi lay gis. Kon loolu ñett yooyu la. Su ko defee bi mu yonent bi Jibril demee, ci la yonent bi laaj saxaaba yi ndax xam ngeen ki fi ñëwoon? Ñu ne ko xamuñ ko. Mu wax leen ne kooku mooy Seydina Jibril, dafay ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Loolu nag ci lañ sukkandiku ne kon ñett yooyu rek kon mooy les piliers yi nga xam ne mooy pilier islam. Huitième question bi mooy waa kay ki nga xam ne xëy na moo taxoon ñu jëfandikoo sunu borom, maanaam ki doon ñaanal doomam, ki doon ñaanal doomam ngir Yàlla musal ko ci seytaane, nu mu tudd? Soxna Xannatu. Xanaa ñu bare bare kii nañ doom jënoom tudd Sayyidatuna Mariam mi nga xam ne mooy yaay Isa, moom lañ naan Mari. Mooy neuvième question bi. Dixième question bi, voilà, dixième bi mooy dernière question defe naa. Ñi nga xam ne waa kay koo xam ne da ngay jàng téere bi di Tasawudu Sixaar, sëriñ bi am na ñaan gum la ci ñaanal ci tarjumaan ji, ñaan gu bari la, waaye ci tarjumaan ji liñ jot a jàng am na lu ci sëriñ bi ñaanal. Loolu lan la? Am nañu ko tontu moom it, mooy rek li Sëñ Tuubaa ñaanal ku jàng téere bi, mooy téere bi àjjana, àjjana ci gàttal, àjjana la la ñaanal. Ku jàng téere bi Yàlla na la Yàlla yóbbu àjjana, loolu la Sëñ Tuubaa ñaan. Maanaam nam ko waxee mooy na téere bi doon loo xam ne képp ku ko jàng téere bi dafa lay wommat dugal la aljana. Donc kon yaakaar naa loolu moo jëmoon ci wàllu xam-xam bi. Donc kon ñu jàppee ko noonu rek, koo xam ne xëy na gisoon nga ne sa copie am na kii, nga xoolaat ko rek incha allah. Soo defee kon léegi nag boobu mooy première partie bi nga xam ne moo jëm ci diine. Ñaareelu partie bi ci question yi ba tey mooy li jëmoon ci jaar-jaari Sëñ Tuuba. Foofu tamit am na ay question yuñ ci joxe woon, yooyu la ñuy corriger. Kon fi mu toll nii sooga nag def rappel incha allah. Su dee foofu tamit nga xam ne partie bu njëkk bi dañ doon jàng origine, maanaam cosaanul Sëñ Tuuba fan la, loolu lañ doon jàng. Loolu nag lañ ca génnee ci ay tontu ba ca njëkk mooy maanaam de quelle région du Sénégal la famille Mbacké est originaire, maanaam Mbacké Mbacké yi fan la ñu cosaanoo, ban dëkk lañ cosaanoo. Loolu tamit mel na ne ñëwoon na ci téere bi, te mooy Fuuta rek ci gàttal. Fuuta mooy seen cosaan, diggante dëkk bu ñuy wax Golleere ak Mbumba, waaye Fuuta rek mooy cosaan bi ci gàttal. Baatu Mbàkke sant wi fan la jógee? Waxoon nañ, wax nañ ci ay kii yu baree bari, ay version yu bari, waaye li gën a wér mooy rek mooy santu Mbàkke Mbàkke yi daal, seen sant la wax ne mooy seen sant cosaan woo xam ne ni fi sant yëpp ñëwee rek noonu la ñëwee. Waaye nag am na ñu wax ne mi ngi jugee ci Mbàkke Njexeen, maanaam am na maanaam sant wu pël la daal, am na ñoo xam ne dañoo wax ne foofu la jógee. Troisième question bi mooy Sëñ Tuubaa maamam nu mu tudd, nga xam ne ki nga xam ne mooy maami Mbàkke Mbàkke rek, wala mooy seen maam ji gën a ràññeeku daal, wala mooy maamaatam, kooku nan la tudd? Mooy maam Maaram. Maam Maaram moom mën nga ne mooy maami Mbàkke Mbàkke, képp ku sant Mbàkke rek ci gàttal mooy Mbàkke maam ji nga xam ne ci lañ daan référé wu, ci lañ daan dellu. Sëñ Tuubaa sax daana wax ne maaram mooy sunu àddinaan. Àddinaan kenn la ci maami yonent bi. Dañuy yonent bi booy lim ay maamam ba egg ci àddinaan daanaka du jar ngay jàll yu baree bari, ndax njuumte da ciy bari. Sëñ bi da daan wax lu mel noonu nag ci maam maaram, ndax importance mu amoon ak nu mu marqué woon jamono. Kon loolu lañ ci jublu. Maam maaram mooy maamam. Maam maaram moomu lan moo nekkoon liggéeyam? Loolu moo nekkoon quatrième question bi. Liggéeyam weesu wutoon jàng ak jàngale, ab sëñ daara la woon ci gàttal. Quel village du Bawol a été fondé maam maaram moom? Ban dëkk ci Bawol lañ xam boo xam ne maam maaram moo ko sanc? Dëkk ba mooy Mbàkke, Mbàkke Bawol. Ba mu jógee Jolof ci la ñëwee Mbàkke, ab buur ci buur yi Bawol yi moo ko daggaloon foofu. Kon dëkk ba Mbàkke la.
Maami Sëñ Tuubaa ju jigéen tamit nan la tudd? Waxoon nañ ko ci cours bi keroog, te mooy soxna Asta Waalo, maam Asta Waalo la. Loolu mooy sixième question bi. Kon ku waxoon beneen tur na nga jàpp ne tur bi dëgg-dëgg mooy maam Asta Waalo, mooy maami Sëñ Tuubaa ju jigéen. Septième question bi, lan moo doonoon liggéeyu maam Asta Waalo? Ab jàngalekat la woon, soxna daara la woon, dooye noonu comme niñ ko waxee ci maam Maharab rek. Xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koo wayoon ngir maamam, gan xasida la? Boobu moom yaakaar naa ñi ci ëpp kii nañ ko sax moom, mooy xasida ak Sindiidi. Sindiidi Sëñ Tuubaa ko wayoon ngir maamam, daa fekkoon maamam yoroon aw dogum daan jëfandikoo, daan ci musloo, sëñ bi remplacé ko xamal ne ko ne gii moo ëpp doole gi nga yor daal ci tënk rek. Sëñ Tuubaa nan la way juróomu góor tudd? Loolu moom ñëpp kii nañ ko yaakaar na ñëpp, mooy Maam Mor Anta Sali, mooy way juróomu góor. Lu nekkoon liggéeyam moom it noonu rek, jàngalekat la woon, jàngalekatu xam-xam la woon, conseiller la woon tamit ci Lat Joor. Ñaar yooyu yëpp ci ay liggéeyam la woon. Kon loolu moo nekkoon réponse ci question yi nga xam ne moo jàlloon ci cours bee weesu. Su ko defee kon, su ko defee kon dañ ci gën a bàyyi xel rek ci question yi. Xam naa dinañ fexe ba muy teel a ñëw, su ko defee tamit ñiy tontu ñuy teel a tontu, ndax xëy na jafe-jafe bi ma ci amoon mooy sore gi, maanaam ñiy tontu dañuy sore, kii tontoo tey nga di ko xool bala ngaa corriger, nga toogaat 3 jours après keneen ñëwaat fekk nga nekk ci leneen. Waaye buñ ko mënoon a limité daal, fexe ba ci misaal tey la dimanche, bu fekkee fexe nañ ba jot question yi tey ci guddi, maximum fii ba mercredi gën ngaa sori 3 fan, maanaam fii ak fii ba mardi bokk, lundi, mardi, mercredi, waaw. Donc fii ba mercredi gën ngaa sori, nga xam ne mercredi, buñ ne mercredi masalan à 23 heures, moom dañuy daal di kii, dañuy daal di clôturer question yi, dañuy daal di clôturer, dootuñ mën a corriger, parce que su baree ba kii rek ak bu soree ba pare léeg-léeg doo xàmmee numéro yi ba mën a dem xoolaat ban numéro moo la envoyé war nangam ak nangam. Yooyu ay jafe-jafe lay doon. Xam naa danañ seet moyen bu gën a gaaw sax incha allah ci kii bi techniquement, su ko defee ñu koy mën di tontu, ñuy mën di corriger foofu. Waaye daal ñu wutal ko limite daal boo xam ne saa yu jeexee rek dañu xam ne kon réponse yi kii na ba beneen cours incha allah. Kon mën nañoo daal di tàbbi rek ci cours bi, cours Tazawudu Sixaar bi. Te ni ma ko waxee léegi, li ñu jàngoon cours bi weesu mooy ci avant propos bi lañ nekkoon, maanaam li nga xam ne moo jiitu te mooy ni Sëñ Tuubaa doon musloo, doon ñaane Yàlla musal ko ci seytaane. Mu tàmbalee ko ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina sheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha kulla man qara'a hadha alkitab ila aljannati allati wu'ida almuttaqun. Buñ doon am micro dina tane. Amin ya rabbal alamin. Donc kon loolu moo nekkoon cours bu njëkk bi. Ok, kon cours bu njëkk bi moo nekkoon loolu, mooy rek bu ma ko doon tënk damay wax ne sëñ bi dafa ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane, daal di jël ñaan goo xam ne mi ngi ci alquran, daal di koy jëfandikoo, te mooy ñaan goo xam ne am na soxna soo xam ne da doon ñaanal doomam Yàlla musal ko ci seytaane, muy ñaan Yàlla musal ko moom soxna soosu te musal képp ko sëtu ci moom, di ñaan tamit Yàlla musal ko ci seytaane yi mi nga xam ne ni la mën a yàqee xelum doomu aadama, loolu lépp mu ñaan Yàlla musal ko ci. Bi mu noppee ci loolu it ñaan Yàlla it mu musal ko ba seytaane du ko teewee fenn. Bi mu musloo ci seytaane nag ci la daal di julli ci yonente bi, mooy wa sallallahu, li commencé wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Loolu lam ci wax mooy rek Yàlla na defal yonente bi jàmm ak xéewal ak mucc. Léegi nag yooyu mu tudd jàmm ak xéewal ak mucc googu mu doon loo xam ne ci barkeb loolu téere bi Tasawudu Sixaar day doon guide, maanaam day wommat ki koy jàng yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, àjjana yi nga xam ne moom la suñu borom dikk ñi ko ragal. Kon loolu moo nekkoon tàmbale bi. Léegi nag ñu daal di ñëw ci préambule téere bi, am ni nga xam ne Mooy nag dëgg-dëgg mooy deuxième cours bi tey incha allah, nga xam ne day commencé ci bayit wi njëkk ba 17. Loolu moo nekk kii bi yëpp, moo nekk buntu boobu yëpp, avant propos bi yëpp, wala kii bi préambule bi lépp, loolu lay doon. Donc kon foofu la ñuy commencé. Su ko defee dañ ciy jël lu mat cinq wala six vers yoo xam ne mooy nekk sunu kii kay, sunu un nu ñu koy waxee, li tàmbalee ci vers bu njëkk bi ba 11e vers. Donc kon loolu la ñuy jël, su ko defee mu nekk sunu bindu tey. Loolu nag moo commencé fii: yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul qadimu ahmadu. Ngeen xoolee seen téere, daa mel loolu ci nekk sax. Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdu al qadimu ahmadu. Loolu nag boo ko doon tekki rek, da ngay wax ne sëñ bi day présenté boppam, comme day bind téere. Livre yi ngeen di lire lépp, kii bind livre bi waaw mu wax dara ci boppam, wax leen moom mooy kat. Sëñ bi nag daf koy def d'une manière boo xam ne day am ibaada, maanaam day amaale jaamu Yàlla, te tamit day gaaw, da koy tënk, daanaka du fi nekk di guddal. Loolu moo tax mu ne kon yaquulu man laysa yazaalu yaxmadu. Yaquulu mooy mi ngi wax, mi ngi wax. Yaquulu mi ngi wax. Kan mooy wax? Man laysa yazaalu yaxmadu malikahu, ki nga xam ne du jóg ci di sant boroomam. Malikahu, man laysa yazaalu yaxmadu, ki nga xam ne du jóg ci di sant malikahu, boroomam. Kon ki nga xam ne foo ko fekk day sant boroomam, foo ko fekk day sant Yàlla, kooku mooy wax. Kon buñ la laajoon kii wax kan la, danga naan mooy ki nga xam ne du jóg ci di sant boroomam, celui qui rend infiniment grâce à son Seigneur wala à son maître. Maanaam foo ko fekk rek mi ngi sant Yàlla, kooku mooy wax. Kooku nag mooy kan? Al abdu al xadim. Kooku mooy al abdu, mooy ab jaam, jaamu bi Yàlla la, maanaam ab jaam. Al xadimu mooy kii liggéeyal, mooy serviteur, maanaam serviteur du prophète. Kon mu gën a leeral, dafay gën a leeral ba tey rek li muy wax. Kon kii wax mooy ki nga xam ne mës sa jóg ci di sant Yàlla. Mu mel ne dañ koy laaj maanaam mooy kan, ab liggéeyam masalan, kooku lu muy liggéey, mu ne la man kat mooy al abdu al xadim. Al abdu mooy esclave, al xadim mooy serviteur. Waaye li mu ci jublu rek mooy jaamu bi Yàlla di liggéeykatu bi yonent bi. Moom Sëñ Tuubaa bu dee signature moom nga ne moom noonu la daan signé, loolu la mas di kii, loolu la mas di revendiquer, moom jaamu bi Yàlla la buy liggéeyal yonent bi. Kon kooku mooy wax. Kii wax mooy ki nga xam ne du jóg ci di sant boroomam. Kii wax mooy ki nga xam ne jaamu bi Yàlla la di liggéeyal yonent bi. Mu mel ne ci misaal dañ ko wax, xam nañ ne kii wax du jóg ci di sant Yàlla, xam nañ ne kii wax jaamu bi Yàlla la liggéeyal yonent bi la, waaye ndax am na tur? Moo tax mu doole ci Ahmadu. Kon moom fii leeral na fi lépp rek, waaye leeral na fi li nga xam ne moo tax Yàlla sant ko, Yàlla bind ko, te mooy sant Yàlla. Leeral na fi tamit li nga xam ne moo tax Yàlla bind ko, te mooy jaamu Yàlla la fi nekke woon ak liggéeyal yonent bi. Leeral na tamit aw turam. Kon Ahmadu mi nga xam ne mësul jóg ci di sant boroomam, Ahmadu mi nga xam ne jaamu bi Yàlla la liggéeyal yonent bi, Ahmadu moom mooy wax. Kon li muy wax mooy lan? Mooy téere bi rek, li ngay liir, lii bëgg a ñëw ci téere bi yëpp rek mooy wax ji. Kon bayit bi loolu lay firi: yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahul abdul xadimu ahmadu. Ahmadu mi nga xam ne mësul jóg ci di sant boroomam, di jaamu bi Yàlla, di liggéeyal yonent bi, mooy wax. Li muy wax mooy lii: alhamdulillahi allazi qad satara, alhamdulillahi allazi lii ahsana ihsaana man laysa yazaalu muhsina. Kon bi mu présenté woo ba wax ñu mooy kan ba noppi, mu daldi nag sant Yàlla: alhamdulillah, alhamdulillahi allazi lii ahsana. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lii ahsana, rafetal na ci man, maanaam defal na ma lu baax rek. Kon maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo may defal lu baax. Ihsaana man laysa yazaalu muhsina, ci def goo xam ne, wala def lu baax goo xam ne laysa yazaalu muhsina, mësul jóg ci di rafetal. Maanaam ki muy defal lu baax day koo xam ne mës sa jóg ci def lu baax. Maanaam kem li muy rafetalee rek, moom sëñ bi, kem li muy rafetalee noonu la ko suñ borom di fayee njekk. Kon loolu ci lay sant Yàlla. Moo tax mu ne kon maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne toujours rek dafay jëflanteeg man jëflante gu rafet. Te ni muy jëflanteeg man jëflante gu rafet mooy kem ni nga xam ne man tamit noonu lay góorgóorloo ci def lu baax rek. Kon moo tax mu ciy sant Yàlla. Te Yàlla moom it Mësul jóg ci di ma defal loolu, mësul jóg ci di ma defal lu rafet, mësul jóg ci di ma defal lu baax. Kon day sant Yàlla ci Yàlla ni mu saxee saa su ne di ko defal teraanga, di ko ji teraanga, teraanga jooju mu koy ji ci lay sant Yàlla. Kon alhamdulilah loolu lay firi, ndax dañ naan cant, sant buñ ko waxee dañ naan ñeenti xaaj la. Loolu lañu, loolu lañ koy tënk ci diine. Dañ naan ñeenti façon cant moo am. Sant gi njëkk mooy sant goo xam ne Yàlla da koy sant boppam. Yàlla day sant boppam. Boo demee ci Alxuraan di nga ko ci gis ci aay yooyu nga xam ne dañ ciy tagg boppam ak di sant boppam. Am ci cant goo xam ne dañ ne mooy sant goo xam ne Yàlla da koy sant doo jaam bi, koy sant ab jaam, lu mel ne ni'mal Abdu innahu awwaabun. Am na ci yonente yi koo xam ne Yàlla daf ko doon sant, loolu la ko wax, nit ku baax la, nangam nangam. Kon Yàlla dina sant ab jaamam. Sëñ Tuubaa nee na chakarani inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Suñ borom daf koo sant ci kanam gaa yu baax yépp ak malaayka yi. Kon Yàlla dina sant ab jaamam. Troisième bi mooy sant goo xam ne jaam bi da koy sant Yàlla, mooy lii Sëñ Tuubaa di def. Ab jaam nga di ko sant Yàlla. Lan kum neex ci yéen nga jekk-jekk ne alhamdulilah, sant Yàlla. Lu tax nga sant Yàlla mooy defal nañu xéewal ñu am Sëñ Tuubaa, wala Yàlla defal nañu xéewal ñuy noyyi, Yàlla defal nañu xéewal nangam. Loolu mooy troisième bi. Quatrième sant gi mooy cant goo xam ne jaam bi daf koy sant moroomam, lu mel ne sëñ Sayar jox sëñ Ousmane xéewal goo xam ne sëñ Ousmane sant ko ci. Loolu mooy troisième bi. Kon donc dañ ne ci diine daal ñeenti sant yooyu moo am: sant gi Yàlla di sant boppam, sant gi Yàlla di sant ab jaamam, sant gi jaam bi di sant Yàlla, sant gi jaam bi di sant moroomam jaamam. Waaye yooyu yëpp nag boo ko xoolee day delluwaat ci Yàlla. Moo tax alhamdulilah am na ñu koy firee noonu. Alhamdulilah am na ñoo xam ne dañ naan la xeetu cant yëpp ñeel na Yàlla, maanaam day delluwaat ci Yàlla rek, ndax lépp Yàllaa ko lal. Kon sëñ bi day sant Yàlla ci lu baax lim koy defal, te saa su ne mu dëkk ci di ko defal. Kon loolu la bayit wi di fir rek. Alhamdulillah, sant ñeel na Yàlla, allazi moom mi nga xam ne lii ahsana rafetal na ci man, ihsaana man rafetalu koo xam ne, wala jëf ju baaxu koo xam ne lay sa yazaalu muhsina mësul jóg ci di def lu baax wala ci di rafetal. Loolu ci lay sante boroomam. Bayit bi ci topp mu ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Day continuer cant gi ba tey, leneen loo xam ne mi ngi ci sant Yàlla. Mu ne ahmaduhu. Kon Ahmadu aw tur la, waaye tur wi li muy signifié mooy sant. Moo tax mu ne ahmaduhu, dinaa ko sant moom Yàlla. Hu gi nga ci mu ci dolli mooy day dellu ci pronom la boo xam ne ci Yàlla lay dellu. Donc je lui témoigne ma gratitude, maa ngi koy sant. Ahmaduhu, maa ngi koy sant moom Yàlla. Li tax mu koy sant mooy wajaada bi tawxiidi, daf maa defal, daf maa jox tawxiid. Maanaam sëñ bi nee na Yàlla da koo may xam-xamu tawxiid, loolu moo tax da ko ciy sant. Ahmaduhu wajaada bi tawxiid, may na ma tawxiid. Tawxiid waxoon jàngoon nañ ko bii weesu li muy lu mu doon. Kon xam-xamu tawxiid boobu nee na Yàlla daf ko defal, moo tax jàng mi ngi ko ci sant bu baax. Mi ngi koy sant ci loolu lim ko may tawxiid, waaye yemu ca tamit, wa axawayhi, ak ñaar yi ànd ak tawxiid. Tawxiid am na ñaar ñu may faral di àndal, mooy fiqh, tasawuf. Moo tax mu ne wa axawayhi, ak ñaari mbokkam, ñaari mbokkam tawxiid ak ñaari mbokkam yi muy àndal yépp Yàlla daf ko defal, moo tax mi ngi koy sant. Kon ñaari mbokk yooyu mooy tawxiid, mooy fiqh ak tasawuf. Kon sëñ bi li mu bëgg a wax rek mooy maa ngi sant Yàlla ci lim ma defal tawxiid, defal ma fiqh, defal ma tasawuf, te lépp nag sunnatil waxiidi, mu tegu ci sunna xam ne kenn la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla suñu borom. Mën naa firi ñaar yëpp. Maanaam li mu bëgg a wax rek kon mooy suñu borom jox na ko ñetti xam-xam yooyu yëpp, suñu borom may na ko ko ba noppi nag mu tegu ci sunna. Kon bayit bi loolu la ci jublu, mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma may tawxiid ak ñaari mbokki tawxiid yi, mooy fiq ak tasawuf, mu tegu nag ci sunnatil waxiidi, sunna kenn ki sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax day julli ci moom fi mu toll nii, day daal di julli ci yonent bi. Summa salaatu wa salaamu sarmada ala qalilihi alxabibi ahmada. Loolu mooy rek ak ñaan la. Julli ci yonent bi, fi ngeen ko dégg, ñaan la goo xam ne dañ koy defal yonent bi. Yonent bi dañ koy ñaanal. Liñ koy ñaanal mooy xéewal ak mucc, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko. Moo tax mu ne summa salaatu, mooy summa. Summa foo déggee arab wax ko rek mooy puis wala ensuite, maanaam loo xam ne da ngay jugee ci benn étape dem ci beneen. Moo tax mu ne kon summa salaatu Xéewal topp xéewal, wasalaamu ak mucc, mooy la nga jàngoon ca njàlbeen ga rek, ca kii ba, ca tarjumaan ja. Kon jàmm ak xéewal moom lay ñaan yonent bi. Summa salaatu wa salaamu sarmada ala xalilihi xabibi ahmada. Mu ne kon summa salaatu mooy xéewal, wa salaamu ak jàmm. Boo xoolee sax nit ñi bu ñu nuyoo assalaamu alaykum wax, loolu mooy Yàlla na jàmm nekk ci yow. Mu ne kon nag xéewal ak jàmm sarmadan ala xalilihi, sarmadan mooy à jamais wala ba faw rek, ala xalilihi xabibi, Yàlla na nekk ci xaritam ba te dib soppeem. Xalil mooy xarit. Ibrahima xalilullah dañ koy wax, mooy xaritub Yàlla. Kon yonent bi la bëgg a wax rek ne mooy ala xalilihi, te mooy xaritam ba, alxabiba mooy soppeem ba, ahmada, ahmada la tudd yonent bi, ahmada la tudd. Kon Ahmad mi nga xam ne mooy xaritub Yàlla di soppeeb Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal xéewal te defal ko ak mucc ba faaw. Loolu lay ñaan ci bayit bi. Bi mu ñaanalee yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko nam ko defee woon ci bee rek, daal di dem ci ñi nga xam ne ñooy waa kër yonent bi ak saxaaba yi. Moo tax mu ne wa alihi maa sihaabil muminin al muslimin al kurama al muhsinin. Comme nee na Yàlla na defal yonent bi xéewal, Yàlla na ko defal jàmm, waaye tamit wa alihi ak waa këram, famille yonent bi. Wa alihi, alihi boo ko déggee mooy liñ naan alu bayt, mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak yonent bi famille. Ñooñu Yàlla moo leen garantil ne àjjana lañ jëm, duñ lakk. Moo tax ñu naan diw shérif la, mooy shérif, ñi ñuy woowee shérif mooy ñi nga xam ne dañoo soqikoo ci doomi yonent bi ku ñuy wax Fatima, mooy Ousseynou ak Assane ak seen descendance. Ñooñu ñooy wa alihi, loolu la ci jublu. Donc kon wa alihi mooy la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xam ne tamit ñooy ay soxnaam, sayyidatuna Aïcha, sayyidatuna Khadija, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Kon képp ku bokk ak yonent bi te gëm ko, da ngay daal di dugg ci ñaan googu. Maa sihaabi ak saxaaba yi. Saxaaba yi mooy ñi nga xam ne dañ koo fekke woon te gëm ko te topp ko. Ñooy saxaaba yi, ku mel ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp rek. Kon mu ne loolu mu ñaane yonent bi, wa alihi maa sihaabi, Yàlla na nekk ci famem, Yàlla na nekk tamit ci saxaaba yi, saxaaba yi nga xam ne al muminina, al muslimina, al kurama, al muhsinin. Ñoom ñi nga xam ne al muminin lañ, ñu gëm lañ, al muminin ñu gëm lañ, al muslimin ay jullit lañ, al kurama ñu tedd lañ, al muhsinin ñuy rafetal lañ. Kon dafa tudd saxaaba yi daal di wax ay melook seeni melokaan, da leen di tagg rek seen melokaan. Kon Yàlla na Yàlla defal saxaaba yi ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàmm ak xéewal. Saxaaba yi nga xam ne dañoo boole melokaan yi, al muminin, al muslimin, al kurama, al muhsinin. Al muminin ñu gëm lañ, al muslimin ay jullit dëgg lañ, al kurama ñu tedd lañ, al muhsinin ñuy rafetal lañ. Nga xam ne fii muy ñaanal saxaaba yi rek, sëñ baa ngi junju ku jàng téere bi ba noppi normalement ni nga war a mel, mooy dangaa war a nekk mu'min, Muslim, muhsin. Al muminin, al mu'min mooy ki nga xam ne jàng na tawxiid ba xam ko ba di ko jëfe, su boobaa da ngay nekk mu'min, da ngay doon ku gëm. Al muslim, ki nga xam ne dafa jàng islaam ba di ko jëfee, di julli, di wooree ca aju yëpp, kooku dañ koy tuddee muslim, jullit la. Al muhsin, muhsinin, al muhsin mooy ñi nga xam ne li ñuy def dañ koy rafetal di ko sellal ngir Yàlla. Kon boo xoolee xeeti xam-xam yi muy jàngale sax junj na ko ci melokaanu saxaaba yi. Bi mu ñaanalee saxaaba yi ba noppi tamit, kon jeexal na foofu. Ba tey mu ñëw nag ci wax ci téere bi. Kon ci njëlbéen gi présenté wu na, sant na Yàlla, julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal saxaaba yi tamit. Léegi nag mu daal di commencé nag di wax ci téere bi, waaye ba tey yaa ngi ci même chapitre bi. Haza wa za nazamtuhu muqaddama urjuzatan nafiatan mukarram. Haza waxiiru arab la woo xam ne saa yu ko waxee rek li muy wax da koo ñor, daf lay prêter loo attention ci li muy wax, nga bàyyi ci xel. Moo tax kon mu ne la haza, na nga bàyyi xel ne waza ak lii nii téere bi, nazamtuhu muqaddama, dama ko way mu nekk ab tàmbale ak njalbeen, introduction, mu nekk ab ubbi rek, introduction la. Haza wala nazamtuhu, nazamtuhu mooy dama ko way, dama ko bind wala dama ko def poème. Kon téere bii la bëgg a wax rek ne dama ko way mu doon loo xam ne ab introduction la.
Ba noppi tamit ma def ko urjuzatan nafiatan mukarrama. Urjuzatan mu nekk rajas, maanaam rajas benn rime la ci poème, ci poésie arabe. Donc kon moo tax mu ne la poème bi man maa ko bind, def ko mu nekk poème boo xam ne dama ko def ci rime bu ñuy wax rajas. Mu nekk nag rajas boo xam ne nafiatan mukarrama, rajas boo am njariñ la, mukarrama rajas wuy terale la, maanaam am na njariñ, ku ko jàng dana la jariñ, te it ku ko jàng dana la teral. Kon te téere bi di Tazawudu Sixaar bi ma ko bindee dama koo def mu nekk benn rajas. Rajas buñ ko waxee rek ñuy jàng littérature ci tubaab day mel na rek ñu naan la alexandrin day nekk 12 syllabes nangam xeet yu mel noonu. Loolu dafa am ci kii bi tamit. Sëñ Tuubaa lim bind li ëpp ci mbindam lépp rajas la. Rajas mooy lan? Mooy loo xam ne baat yi day lu mel ne ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi sahihin kunna bila saqim, nga xam ne baat yi day tolloo. Comme téere bi tamit noonu la mel, muqaddama, mukarrama, boo xoolee yi ci des yëpp noonu la mel, nga xam ne day tolloo ba noppi fin bi day nuroo. Loolu mooy rajas. Bépp daaj masalan, bépp daaj boo xam ne rek mën nañ koo daaj, daaj bi ñuy daajee ihdi jami, loolu rajas lay tudd. Yooyu yëpp rek. Kon dafa am nag ci arab ay riim yu baree bari, mat na 16, 16 riim yoo xam ne yëpp ci ay bind lay doon. Waaye bii nga xam ne man moom la bindee Tasawudu Sixaar, bindee ko Nooru Daarayni, bindee ko Jaaribatu Maraaxib, Mafaatihal Bishri, Taysirul Asir, yooyu yëpp loolu la ñuy tuddee rajas. Kon sëñ bi mu ne na nga xam ne téere bii dama ko bind mu ne mu nekk livre boo xam ne livre kii la rek, introductif la, ouvrage la boo xam ne introductif la, ma versifié ko, bind ko ci benn rime boo xam ne moom la ñuy wax rajas, waaye muy rajas boo xam ne rajas bu am njariñ la te rajas wuy terale la. Rajas woowu nag sammaytuhu tazawuda sixaari, sammaytuhu tuddee naa ko. Donc kon maa ngi ko jox tur woo xam ne moom la ñuy wax tazawuda sixaar, viatique des jeunes, yóbbalu ndaw ñi. Kon sammaytuhu tuddee naa ko tazawuda sixaari, yóbbalu ndaw ñi. Yóbbal maanaam loo xam ne daf leen di yóbbu wala daf leen di dimbale ñu koy jëfandikoo. Yóbbal boo xam ne ilaa jinaanillaahi zil anhaari, daf leen di yóbbu ilaa jinaanillaahi, ci àjjana Yàlla ya nga xam ne zil anhaari dafa am ay dex. Ndax dañuy wax ne àjjana boo fa demee, lal yi ngay nekk wala barab yi ngay nekk, suñu borom daf la fay defal ay rivière, dex yoo xam ne lépp loo bëgg rek wala loo xemeem da ca nekk ci bànneexu bakkan. Moo xam ay meew lay nekk wala ay dexi lem lay nekk wala lu mu doon rek. Loolu dañ la koy wax rek ngir misaal la neexeetu àjjana. Loolu moo tax mu ne la téere bii maa ngi ko tuddee Tazawudu Sixaar, maa ngi ko tuddee yóbbalu ndaw ñi ilaa jinaanillaahi, mu jëmee leen ca àjjana Yàlla ya nga xam ne zil anhaari dafa am ay dex. Kon téere bi Tazawudu Sixaar, yóbbalu ndaw ñi laa ko tuddee, waaye mu doon yóbbal boo xam ne ndaw loo ko jàng rek daf lay guider yóbbu la àjjana. Bi mu waxee noppi na ci loolu, wax na kon téere bi lim doon, ni mu ko bindee mooy lan? Mooy rek da koo bind mu nekk rajas, mooy da koo bind mu nekk ouvrage boo xam ne introduction la rek. Ni mu ko tuddee mooy yóbbalu ndaw ñi, yóbbalu ndaw ñi la ko tuddee, yóbbal boo xam ne daf leen di wammat jëme leen àjjana. Kon noonu la ko tuddee. Fii nag mu ne wallaha rabbi asalul qabula wal am na wa safaa wa tabjila. Kon day ñaan Yàlla nangu téere bi, loolu lay ñaan fi mu toll nii. Moo tax mu ne wallaha rabbi, Allaha rabbi, Allaha mooy Yàlla, wallaha rabbi, Yàlla sama borom, asalul qabula, laay ñaan ak nangu. Kon maa ngi ñaan Yàlla mu nangu téere bi, agrément du Seigneur, maa ngi koy ñaan Yàlla mu nangu téere bii di Tasawudu Sixaar. Bu ko maa ngi koy ñaan loolu, alxabula ak nangu, wal am na wa safaa wa tabjila, yooyu yëpp tamit da koy ñaan. Wal am na ak kóolute mooy sécurité, maanaam téere bi doon téere boo xam ne téere bu wóor a wóor lay doon ba képp koo jàng rek mu jariñ la. Wal am na ak kóolute mooy sécurité, wa safaa ak sell, sell mooy pureté, mooy loo xam ne rek day set wecc, daray ngistal du ci nekk, dara lu dul noonu du ci nekk. Mi ngi koy ñaan ci téere bi tamit. Wa tabjila akuk màggal, maanaam mu doon téere boo xam ne saa su ne dañ koy honoré, dañ koy fonk, dañ koy màggal. Yooyu yëpp mi ngi koy ñaan ci téere bi. Kon maa ngi ñaan Yàlla mu nangu téere bi, defal ma ci sécurité mooy qualité, defal ma ci ak sell, defal ma ci it ak màggal. Loolu yëpp mi ngi koy ñaan tamit ci téere bi. Mu ne ba tey mu continue ñaan ni daan ne wa kawna hadha nazmi qaidan ila sabilihi al aqwami kulla man tala. Wa kawna hadha nazmi, Mu ne te way wii, nazm mooy way, mooy poème. Mu ne te it way wii mu nekk wala poème bii mu nekk loo xam ne xaa idan ila sabilihi, day wommat, day wommate, day guide ci yoon wa gën a jub, mooy yoonu siraatal mustaqim, ci yoon wa gën a jub. Kon maa ngi ñaan Yàlla téere bi mu doon loo xam ne, wala boog poème bii di Tasawudu Sixaar mu doon loo xam ne, way wii di Tasawudu Sixaar mu doon loo xam ne day wommat, day wommate, day wommate di la teg ca yoon wa gën a jub. Kan lay wommat, kan lay teg ci yoon wa gën a jub? Kulla man tala, képp ku ko jàng, képp ku jàng téere bi rek, képp ku apprendre jàng ba noppi di ko jëfe, képp ku jàng téere bi rek, na téere bi nekk loo xam ne daf lay guider teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Muy continuer ñaan gi ba tey, mu ne wa kawnuhu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Wa kawnuhu, te mu nekk moom téere bi wala moom way wi Tasawudu Sixaar, te mu doon loo xam ne saadata sibyaani, texe lay doon ci ndaw ñi, jeunes yépp, téere bi nekk ak texe ci ñoom. Wa shiibi, ak màgget ñi, mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba doon ay ba âgé, doon ay mag. Wa shubbaani, ak waxambaane yi, mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci xëy na adolescence. Wa niswaani, ak jigéen ñi. Kon xale yeeg màgget ñeeg waxambaane yeeg jigéen ñeeg ku mën a doon, ku ko jàng rek téere bi na doon sa sababu texe. Maanaam kon ku ko jàng rek Yàlla la suñu borom texeel, na doon réussite, na doon texe, na doon bonheur ci képp koo xam ne jàng nga ko rek, kum mën a doon, moo xam ndaw nga, moo xam màgget nga, moo xam waxambaane nga wala jigéen ñi, kum ci doon ku ci nekk rek. Kon loolu moo nekk tàmbale bi, mooy avant propos bi wala préambule bi. Moo tax kon foofu la jeexalee, mu daal ne haza awaanu linsiraafi lil maram wa wajhu rabbi garadi bila siram. Mu ne kon haza, waxoon naa léegi ne haza foo ko déggee rek lu ci bari dañ lay bàyyiloo xel ci li ñuy bëgg a wax, dañ lay prêter loo attention. Mu ne la kon haza awaanu linsiraaf, mu ne fii nag mooy fi nga xam ne fi laay changer wax ji, maanaam fi mu toll nii maa ngi doon waxtaan ak yéen ci nangam ji, léegi haza awaanu linsiraaf, kon maa ngi soppi sujet bi wax ci leneen nag, lil maraam, jëm ci li ma tax a jóg. Kon fii laay soppi ko, fii laay bàyyee wax jee, lil maraam yi, jëm ci sama objectif nag, li nga xam ne moo taxoon may bind téere bi. Te loolu nag wa wajhu rabbi garadi bilan siraam, te jëmmi Yàlla rek, wa wajhu rabbi, jëmmi sama borom, garadi mooy sama xemmemteef, moom rek laa ci bëgg, bilan siraam, ci lu dul jeex wala ci lu dul arrêté mukk. Kon li mu wax rek mooy ne maa ngi nag changer sujet, fas yéenee wax leneen nag, te lii may def nag dama koo def ngir jëm Yàlla rek, ya maanaam ngërëmul Yàlla dong laa ci bëgg, sàkkuwuma ci leneen. Kon loolu moo nekkoon li ñu waroon a jël ci bindu tay bi. Foofu la waree allez continue. Ok, du bari. Kon su ko defee loolu mooy kii bu njëkk bi ci li sëñ bi doon wax ci njàlbéen gi. Léegi nag ñu continuer ba tey ci préambule bi. Kon jël nañ ci avant propos bi, mooy kon sëñ bi présenté wu na, sant na Yàlla, julli na ci yonent bi, wax na ci téere bi, ñaanal na it ñi koy jàng ko mën a doon rek na doon ak texe ci yow, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Léegi nag muy fas yéene def nag benn muqaddima, maanaam benn tàmbale boo xam ne dafay soññ ndaw ñi, day soññ nit ki mu góorgóorlu ci sàkku xam-xam, rawatina ndaw ñi, di leen soññ tamit ci ñuy góorgóorlu di def lu baax ak it di fréquenter barab yu baax yi. Loolu moo tax mu tàmbalee ji yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Yaa ayyuha sibyaan, yaa ayyuha woote la, foo ko gisee ci arab rek ab woote lay doon, woote booy woo nit ñi. Kon sëñ bi daa mel ne day woo jeunes yi, daf leen di woo. Yaa ayyuha sibyaanu mooy yéen ndaw ñi. Am na sax ñoo xam ne dañ naan ee yéen ndaw ñi, kon day wax ak ndaw ñi. Ô vous les jeunes, laa tastaxilu anil huda, bu leen soxla lu dul jub. Kon yéen ndaw ñi, jeunes yi, bu leen am soxla ci lenn lu dul ak njub. Ak lan? Wa bil ulumi ishtaxilu, wala boog wastaxilu bil ulumi, wastaxilu bil ulumi mooy da ngay jël waaw gi indi ko ci baat bu mujj bi rek, ishtaxilu. Kon dee leen soxlawoo, dee leen yittewoo bil ulumi ci xam-xam yi. Kon ñaar rek la sëñ Tuubaa dénk ndaw ñi ne leen na ngeen ci góorgóorlu ci bayit wi, am na yeneen ñu topp.
Bayit wi ñaar la ci soxla, mooy alhuda ak al ulum. Kon yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo, bu leen am soxla, bu leen am benn préoccupation lu dul tegu ci yoonu njub ak sàkku xam-xam. Xam-xam yi al ulum la wax. Xam-xam yi nag mooy bépp xam-xam bu baax boo xam ne rek mën na laa amal njariñ ci sa àdduna, mën na laa amal njariñ ci sa àllaaxira, te sa àdduna du yàq dara ci àllaaxira yi. Kon Sëñ Tuubaa loolu la dénk ndaw ñi: na ngeen soxla, na ngeen góorgóorlu ci jub ak sàkku xam-xam. Bi mu leen dénkee ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam tamit, mu wax leen niñ koy sàkkoo, mooy fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Fastaxilu, na ngeen yittewoo, bil xifzi, ci mokkal. Su ngeen dee jàng, dee leen góorgóorlu ba li ngeen di jàng ngeen di ko jéem a mokkal, di ko mémoriser ci seen xel. Wa tilaawa, ak di ko réviser, loo jàng di ko nafar. Kon góorgóorlu leen ci mokkal ak nafar. Te it ngeen moytu, wajtanibu, ngeen moytu majaalisa shaqaawa, jataayu ñi texee di. Ñi texee di, ku texee di mooy koo xam ne du nituk àjjana ci waxin, wala boog du nit ku baax. Kon góorgóorlu leen ci mokkal ak réviser, waaye moytu leen jotaayu ñi texee di, mooy jataay boo xam ne ku fa dem doo fa dégg lu neex Yàlla, doo fa dégg lu neex yonent bi. Jotaay boobu na ngeen koy moytu. Kon boo dee sàkku xam-xam, da ngeen di góorgóorlu ci njub, di góorgóorlu tamit ci mokkal li ngeen di jàng, di góorgóorlu saa su ne di réviser, waaye fexe leen nag fréquentation yu baaxut yi moom ngeen di ko moytandiku. Wajtani bu majaalis shaqaawa mooy moytu leen fréquentation yi nga xam ne yu baaxut la. Fréquentation bu baaxut boobu mu la tere moo tax dalaa digal contraire bi, moo tax mu ne walazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Walazimu, dee leen taqoo, dee leen ànd ak koo xam ne man laa yazaalu abida li rabbihi, koo xam ne du jóg ci di jaamu boroomam. Maanaam su ngeen dee fréquenté, dee leen fréquenté ki nga xam ne fu ngeen ko fekk rek mi ngi def lu mi ngi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag buñ ko waxee tekkiwul julleeg woor rek, lii ñuy def jaamu Yàlla la. Ngay waxtaan ak nit mu lay yokk ci àdduna, di la yokk ci àllaaxira, loolu jaamu Yàlla. Kon lépp lu la amal njariñ rek, kon dee leen fréquenté koo xam ne ku leen amal njariñ la, koo xam ne saa su ne mi ngi jaamu Yàlla ba noppi qaida ila hudaa, ila hudaahu qaida, ila hudaahu qaida, ila hudaahu mooy ca njub ga, qaidan lay wommate, koo xam ne daf leen di wommat jëmee leen ci yoonu njub. Kon dee leen fréquenté koo xam ne day jaamu Yàlla, dee leen fréquenté koo xam ne daf leen di guider, teg leen ci siraatal mustaqim. Ñaar yooyu kon la digal ndaw ñi ci jotaay yi ñu war a fréquenté. Ndax fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda saraha waxtal kibari. Fa kullu man, képp koo xam ne baadara gaawtu na, waxta sigari, waxtu ndaw bi mu nekkee ndaw, dafa gaawtu daal di góorgóorlu nekk ci ilal huda, dem ci njub, istaraaha dina noppalu, waxtal kibari, waxtu magam. Kon képp koo xam ne bi nga doonee ndaw dangaa jub, soo demee ba doon mag da ngay noppal, doo am benn jafe-jafe. Soo nekkee ndaw jub, te mooy li Sëñ Tuubaa digle rek, lim digal ndaw ñi, bu ci ndaw ñi nekkee mooy jub ak sàkku xam-xam. Loolu suñ ko defee, bu ñu demee ba doon mag, day yomb ci ñoom ñu mën a jaamu Yàlla, day yomb ci ñoom ñu mën a liggéey, day yomb ci ñoom ñu mën a jëflanteeg nit ñi. Moo tax mu ne fa kullu man baadara waxta sigari, képp koo xam ne bi nga doonee ndaw gaawtu nga jëm ci ilal huda, dem ci njub, koo xam ne bi ngay ndaw dangaa gaawtu góorgóorlu nekk ci ak njub, istaraaha waxtal kibari, di nga noppalu soo màggee. Bi mu waxee ndaw ñi ba noppit, doonte it am na mag ñoo xam ne ñàkkul ne biñ doonee ndaw dañoo sàggane seenu ndaw, mooy li wolof naan am xëy bu neexut dañ koy dabu ca ngontuma. Loolu lay bëgg wax ci bayit wi rek. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara lawqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila ilahi faaza bil kamaali. Ndax mu ne wa man tadaaraka, kuy dab dabaatal, mooy kuy rattrapé, allazi qad faata, li paase woon, mooy mag moo xam ne dangaa fas yéene rattrapé caaxaan yi nga paase woon bi nga nekkee xalekat wala bi nga nekkee ndaw, sa àdduna yépp da nga koo paase ci yu amul njariñ, ay futilité, wala boog da nga koo paase ci ak waaye di goo xam ne xëy na yëpp da nga koy réccu. Léegi nag mu daan ne kooku mën naa nekk Maanaam bul découragé, xamal ne mën naa nekk, mën ngaa dem ba dab gaa yu baax yi. Da ngay rattrapé li passé woon rek, da ngay fexe ba li ci sa kanam rek doo ci def lu naqar Yàlla, ci loolu ngay góorgóorlu rek. Moo tax mu ne wa man tadaaraka lësi, koo xam ne da ngay dabaatal li nga xam ne xat faata passé woon na, minal laxaa ci ay caaxaan, kooku la muy def mooy wa amaral awxaata, te muy dundal waxtu ya. Wa amara, amara mooy dundal, aw al awxaata waxtu ya. Kooku day fexe ba waxtoom yim am mu di ko dundal. Ci lan la koy dundal? Bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi. Bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi mooy lan? Day fexe ba la ko paase woon, bi tawbatin nasuuxi, ci tuub gu sell, mu koy tuub tuub gu sell. Kon day tuub tuub gu sell, wal iqbaali ilal ilaahi, ba pare nag jublu ci Yàlla. Jublu ci Yàlla mooy fexe ba li Yàlla digle mu di ko def, mooy fexe ba am imaan ci xolam, fexe ba am islaam ci ay jëfam, fexe ba am ihsaan tamit ci xolam. Na fexe ba ñett yooyu daje ci moom, mooy iqbaali ilallaahi. Kon na tuub tuub gu sell ba noppi nag li ci kanamam muy fexe di góorgóorlu ci def lu baax. Sëñ Tuubaa mu ne ku def loolu faaza bil kamaali, di nga texe wala di nga am li nga bëgg ci lu ci mat, maanaam di nga am perfection, di nga dina mel ne la passé woon mësta am ci sa dund sax far. Kon mu ne ku def loolu faaza, dina texe, bil kamaali, ca mat ga, di nga am li nga bëgg rek, wala boog ni nga xam ne noonu la suñu borom bëggoon dinañ ko am ci yow. Waaw, mu ko defee kon charte yi nga xam ne tamit mooy taw, mooy tuub, mooy mag mi nga xam ne dafa dem ba bëgg a tuub. Charte yi mooy ba ci njëkk mooy na rëccu li passé. Mooy kuy tuub da ngay rëccu li passé, mooy defoon ngay ñaawteef, defoon ngay njuumte, da nga koy jéggalu, tuub ko ba noppi nag. Ba ca topp mooy nga fas yéene dootoo ci delloo te mëkk booba àddunay tukki. Waaw, loolu nag ci sa xol nga koy def, donte sax man ngaa rëccu li passé, man ngaa yéene ne dootuma ko def, ci diggante bi nga defaat ko. Maanaam ndax doomu aadama matu, nit mën naa juumaat, waaye la ci am solo mooy rek sincérité li nekk ci sa xol ba nga koy tuub, tuub gi nekk lu sincère ci yow. Su boobaa tamit dañ naan la bul def man nit ki li fekk yaa ngi dund rek bul découragé ci sa àdduna. Saa su ne jàppal ne man ngaa egg ci Yàlla, man ngaa am Yàlla, man ngaa am àjjana. Kon da ngay daal di ñëwaat rek, delluwaat ginnaaw, rëccuwaat, fas yéene jaamuwaat Yàlla, fexe ba li passé woon nga amaat. Kon yooyu mooy li mënta ñàkk. Léegi nag sëñ bi nee na mag mi nga xam ne dafa sàggane ndawam dem ba doon mag, li muy def mooy day rattraper li passé woon. Ni mu koy rattraper mooy na tuub li passé, li ci kanamam na jublu ci Yàlla rek. Jublu ci Yàlla nag mooy fexe ba li Yàlla bëgg mu nekk ci, li mu tere mu di ko bàyyi. Mu ne ko def loolu faaza bil kamaali, dina texe ci lu mat sëkk. Kon foofu la yam ci dénkaan loolu mu doon def. Moo tax mu ne xaakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra ma qawmin aflahu. Xaakum nasihati, na ngeen jàpp bu dëgër lii ma leen dénk. Kon dénkaan lii ma leen jox na ngeen ko téyeeg seen fukki loxo. Xaakum, jàpp leen, nasihati, sama laabire gii, nasihati lakum, lii ma leen laabire, na ngeen ko jàpp, na ngeen ko fonk, na ngeen ko jëfe. Su ngeen ko defee de fatarbahu dunya wa uxra, fatarbahu, di ngeen am bénéfice, maanaam ku doon jaay lay génn day mel ne bénéfice lay doon, wala boog di ngeen am ay xéewal yoo xam ne dunya wa uxra, àdduna ak alaxira lay nekk. Kon conseil yi ma leen jox, su ngeen ko jëfandikoo, suñu borom dina leen defal xéewal, na leen defal yi tawféex àdduna ak alaxira. Te it maa qawmin aflahu, ngeen ànd ak gaa ñi nga xam ne dañoo texe, ña texe ëllëg fu ñu dugg fa ngay dugg, soo defee, soo jëfandikoo lii ma la wax. Kon loolu mooy ndénkaan li sëñ bi def, ñu yamale ko foofu. Su ko defee kon loolu mooy avant propos bi ak préambule bi nga xam ne moo ubbi téere bi. Bi mu noppee ci lii nag, ci lay soog a dugg nag ci li nga xam ne moo ko tax a jug dëgg-dëgg, mooy jàngale imaan. Bu paree ci imaan dem ci islam, bu paree ci islam dem ci ihsaan. Donc kon ci tënk liñ jàng lépp rek, ginnaaw muslu gi ci seytaane ak tudd Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal ki jàng téere bi, daal di ñëw tàmbale nag way yi, poème bi, présenté boppam moom sëñ bi, daal di sant Yàlla, sant ko it lim ko defal tawxiid ak fiq ak tasawuf, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal yonent bi, ñaanal famille yonent bi, ñaanal saxaaba yi. Bi mu noppee daal di wax téere bi ne téere la boo xam ne daf koo bind mu nekk ab muxaddima rek, ab tàmbale, mu tuddee ko Tasawud Sixaar. Mu ñaan Yàlla sunu borom, képp koo xam ne jàng nga téere bi rek, mu doon source de bonheur, wala mu doon ak texe ci yow, mu doon ak texe ci yow, moo xam gone la wala mag la wala mbaxambaane wala kum ci man di doon, wala jigéen ñi ñëpp rek, ku ko jàng rek Yàlla doon sax texe. Bi mu noppee ci loolu nag, ci la daal def kon Ndénkaan loo xam ne daf koy dénk koy jàng, ku toll ci jàng, ni nga war a def mooy, wala boog ndénkaan loo xam ne moom la dénk ndaw ñi, ku toll ci ndaw li nga war a def mooy njub ak xam-xam rek nga war a yittewoo. Boo dee jàng tamit, njàng ma fexeel ba di mokkal li ngay jàng. Xëy na soo ko mënta mokkal it daal maîtriser ko moo ci ëpp solo, mooy nga dégg ko, xam la muy wax, te it nga fexe ba di ko muraajaa, di ko réviser saa su ne. Loolu la leen dénk, daal di leen di tere it jotaay yi nga xam ne jotaay yu baaxut la. Digal leen tamit ñuy takkook ñuy ànd ak koo xam ne ku leen di kuy jaamu Yàlla la te di leen teg ci yoon. Ki nga xam ne it dafa caaxaane ak ndawam ba doon mag, sëñ bi digal ko ne ko na daal di tuub rek, na daal di dellu ginnaaw. Ni muy delloo ginnaaw mooy day tuubal Yàlla li paase woon. Su ko tuubalee li ci kanamam mu fexe ba lépp baax rek. Su ko defee incha allah dina ànd ak gaa yu baax yi ëllëg, tey dina am ak mat gu ak texe gu mat sëkk. Mu daal ne kon ndénkaan lii ma leen jox, su ngeen ko jëfandikoo di ngeen am bénéfice ci àdduna ak àllaaxira, te it di ngeen ànd ak gaa yi nga xam ne ñooy texe ëllëg. Loolu mooy leçon tay bi kon. Ok, kon ñu noppalu 10 minute, naan kafe ak yooyu, soog a ñëwaat ci deuxième partie bi nga xam ne mooy jàngale. Ok, comme sëñ bi mu ne ñu kii ba 18h15 incha allah, ñu soog a reprendre deuxième partie bi te mu jëm ci jaar-jaar yi sëñ Touba incha allah. Alhamdulillah.